Wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci 8 waxtu, ñu si ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Mbacke Mbuub, borom baatu wolofal bi. Baye Mbacke Mbuub, lu Olof Njaay wax.
Te Wolof Njaay day faral di wax naan coow la ci pindu teen bi, ñu ne gaa yi amul baag la. Te nit lépp lu muy ñaan war na cee boole bu ñëwee mu gën ci moom, ndax léeg-léeg nit dana xëy suba ba jant soo di ñaan dara, te loolu fekk bu ñëwee du gën ci moom. Te aw yoon ak kër ak soxna yépp ñoo yem, lépp loo ci dugg rek danga koy seet, ndaxte lu fi maam yi bàyyi woon la, te dañ ne kuy fàtte sa démb sa tey moom du ma sa jag, ndax démb moo tax ñu naan tey. Jërëjëf Baye Mbacke Mbuub, jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. Ñu ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci beneen wolofal. Jërë ngeen jëf. Kon nag Soda Ndiaye, ñu ngi doon jàmm.
Bismil xadimi baaxil karimi ñooy xadimi muxtil waahi